Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si ne ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, dal defal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxee fajaru vendredi mooy ànd ak yéen ci Ar-Risala. Ar-Risala ay jataay la yoo xam ne dañu ciy jàngee nu nuy pratiquer sunu diine, nu nuy pratiquer sunu diine. Nu àndoon ak yéen ba tolloon ci noddu, ba jeexal ci noddu, war a ñëw ci liqaam. Liqaam moom la ñuy wax al iqaama, wolof nag mooy wax liqaam. Moom mën nga ne noddu gu ndaw la, mën nga ne noddu gu ndaw la. Moom it xaw naa wuuteeg noddu tuuti, xaw naa niroog noddu tuuti. Waaw, bu ko defee kii liqaam, am na koo xam ne kii day baamtu baat ya ñaar ñaar baat yépp ba mu des baat bu mujj bi te mooy laa ilaaha illallaah. Am koo xam ne kii buy liqaam day wax xadu qaamati salaatu, wax ko ñaari yoon, xadu qaamati salaatu, xadu qaamati salaat. Maanaam buy liqaam di wax allahu akbar, du taxaw nag, day wax allahu akbar, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaax, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaa, allahu akbar, allahu akbar, daat ne laa ilaha illallah. Loolu mooy liqaam. Danañ wax nag ne moom tam auzu billahi mina shaytaani bin inna laa kaana xafuuran rahiiman bokku ci, bokku ci de. Waaw, auzu billahi it bokku ci. Waaw, moom daal ci allahu akbar la tàmbalee, ci laa ilaaha la jeexe. Waaw, bu ko defee baatam yépp boo ko boolee mu jox la 11. 11 am na lu muy tekki. Waaw, mbokk yi, ki nodd nag moo ëpp sañ-sañ ci liqaam. Ki nodd moo ëpp sañ-sañ ci liqaam wala kum liqaam loo. Waaw, wala kum liqaam loo. Loolu bind la bu am solo ci julli gi. Gisoon nañ ne itam nodd ak liqaam man des naa tàqale seen diggante, ñu liqaam ba noppi te ilimaan kàbbaragut. Waaw, mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla na kenn ak seen njaboot. Ginnaaw nodd ak liqaam la ci tege mooy julli. Professeur Jibi, ginnaaw nodd ba nit ñi ñëw, ñu liqaam, nit ñi taxaw, la ca tege nag mooy julli. Nu ànd maag yéen nu jàng tomb boobu ci waxtaanu fajar ci Ar-Risala. Nit ki jàpp na ca xeeti ndox ya ba noppi, wala sangu na ba ko sangu waree, wala tiim na ba tiim jaadoo. Léegi noddu nañu, ñëw nañ ci jàkk ji, liqaam na, ñépp taxaw nañ, mbokk yi ñoo ngi ci julli. Julli ku koy jàng li ngay njëkke mooy sarti julli. Julli ku koy jàng li ngay njëkke mooy sarti julli.
Sarti julli yi nga xam ne day jiitu julli gi te aji julli war koo taxawe, nga xam ne sart yi may bëgg lim bu ci benn sart manqué julli ga du wér. Loolu jar naa jàng lool, soxna Sala. Waaw, madame Mbaye, loolu jar naa jàng lool. Jóg toog note ko. Waaw, wala topp ko ci yooyu Sud FM ubbi ci internet bi. La jiitu ci sarti julli, waaw, la jiitu ci sarti julli mooy xam ne waxtu wi dugg na. Xam ne waxtu wi dugg na. Bu ñaareel bi, laab, laab. Bu ñetteel bi, laab, yaram wu laab, yére yu laab, barab bi muy jullee laab. Bu ñeenteel bi, suturaal awra. Yooyu laa bëgg a ñëw nag benn bennal ko. Waaw, waaye ñeent yooyu ñooy sarti julli yi jiitu julli gi. Waxtu wi dugg ak laab am, yaram wi laab, yére yi laab, makkaan mi laab, awra bi muuru wala awra ji. Ñeent yi bu ci benn manqué, julli gi du wér. Waxtu wii muy wax, nuy wax ngeen di àddu, ku julli woon tisbaar du wér. Ni dama koy anticiper, du wér de. Mosoon naa dégg genn kilifa mu ne moom day package ak julleem. Du julli suba, du julli tisbaar, day jékki ba timis ba gee jot mu julli leen ñoom ñëpp. Ma ne ko du noonu nag, bu ngànt amut. Ma tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, mooy xam ne waxtu wi jot na. Xam ne waxtu wi jot na, ne nañu njort lu wér mën na koy wéral. Xam ne waxtu wi jot na. Yombul nag, ndax nun sunum pénc dañoo dénk sun waxtu yu julli yi koo xam ne fi ne dem ba ca moom nga ne ko waxtu wii moom nu mu demee nii, yombul kenn, yombul kenn ci pénc mi. Waaw, waxtu yu julli daal mi ngi ci jàkk yi, ñu koy séddale, ñépp di jot wala ñu bari di jot. Nga xam ne mën ngaa xam ne budget la, mën ngaa xam ne budget la. Waaye nag waxtu yi professeur Rawaxaan di génne, ñu ne ko tegal fee. Waxtu wi Fass Touré di génne, ñu ne teg leen fee. Waxtu wi waa Gédé di génne, ñu ne teg leen fee. Jël suñu waxtu yu bopp. Waaw, jël suñu waxtu yu bopp. Fajarug tey 6h18, 6h18. Kon kii julli fajar, kii julli na xam ne 6h18 salaatu julli ga, waxtu julli tàmbali fajar ak suba ba 7h34 ci bis bi. Buñ ko rediffuser nag, mën naa am jamono ji ñu ko rediffuser 6h18 changé, 7h34 changé. Waaye diggante 6h18 ba 7h34, fu nit ki jullee ci waxtu wi la julli. Fu nit ki jullee rek ci waxtu wi la julli, 6h18 ba 7h34. Waaye nag julli ci njëlbeenu waxtu daa gën julli ci mujjug waxtu. Waaw, bii day am xufraan, bii di am ridwaan, bii di am raxma. Waaw, kon 6h18 jot na, ñu ne julli fajar jot na, julli suba jot na. Ba baa 7h34, foo jullee rek julli nga ci waxtu wi. Waaw, muxtaar mi ak daruri mi. Boo ci jógee ci sart bu njëkk boobu te mooy al ilmu bi duxoolil waxti. Dakar fi mu nekk nii, ci bi ñuy enregistré jataay bi, tolloog le 5, mooy 13h13, tisbaar jot na.
13h13 tisbaar jot na. Soo seetloo waxtu la ñuy yokk ci tisbaar ji doolu jël tisbaar, te mooy 14h15. 13h13 tisbaar jot na. Mbokk yi, léeg-léeg ñu jóge fi dem Màkka, ujaaj yi gis na yaa quelque chose. Ginnaaw Màkka 3 heures de temps la ñu rawe, ba ñu koy topp ci koor gi di umandoog moom, di waree nekk moom, nañu julleendoo ak moom. Waxtu wi Màkka julli tisbaar, buñ ca tegee ñetti waxtu war nañoo julli tisbaar. Màkka su fu 9 heures jotee Dakar, 9 heures daanaka ñu ngay julli, 10 heures, 11 heures, midi daanaka nun tam nu julli. Kon 13h13 tisbaar la fa tàmbalee ba 16h26 lépp baax na. 16h26 la tàkkusaan. Waaw, la tàkkusaan. Ñun sunu tàkkusaan fii 16h45 mbaa 17 heures, musul soppeeku. Man ba mu ñëwee Dakar loolu laa fi fekkoon 1979 ba fii ma toog loolu laa fi fekk. Lu tax tisbaar du changé? Lu tax tàkkusaan du changé? Sénégal rek lañ fixé loolu. Mali amu ko, Mauritanie du ko def, Guinée Bissau du ko def, Gambie gi duñu ko def, waaw, Cameroun duñu ko def. Waaw, Sénégal rek ñoo ko kale foofu. Ndax ci suñ coobaree bopp lañ ko kale? Ndax dañoo jàpp ne buñ jullee ci waxtu nekk ñoo xam ne mën nañoo déranger tubaab bi, ba tax mu fexe ba nuy julli ci waxtu wu bokkut ak waxtu yi àdduna si. Ala kulli haal, 16h26 ci jamono ji ñu enregistré, tolloog le 5 janvier, waxtu woowu la. Timis 18h51 minutes, 18h51 minutes. Waaw, gee 20h02. Te xam-xam boobu la Sëriñ Aadi joxe woon diggante timis ak gee, kee 18 heures, ki 20h02, 18h51, kee 20h02. Calculer ko ba xam ñaata vingt nga am foofu. Ba baa 2h29 di jot, timis ak gee ña ngay continuer. Muxtaar ma nag jeex na ci timis, waaye darur yem gee moo continuer. Loolu xam ko dafa nekk ci sarti julli yi. Moo tax sunu maam ja Sëriñ Mbàkke Buso amoon yitte ci ginnaaw xam waxtu wi dugg na, dafa bokk ci sarti julli. Kon moom na jóg gëstu ci téere ca xam-xam, ndax Sëriñ Aadi ca maam Cheikh Al Hadji Malick, Sëriñ Mbàkke Buso ca maam Sëriñ Tuubaa, ñooñu seen xam-xam yooyu dafa bokk ci xam-xam yi formation wu seen sëriñ soosu. Yàlla yàlla fayal ñu leen. Mu bind benn téere tudde ko Yawaaqiitu Silaati fii Mawaaqiiti Salaati. Waaw, wax ne, wax ci biir ne maa laa yettimul waajibu illaa bii foo waajib. Liggéey téere ba, nee nañu 20 at liggéey na ko, 20 at yoo xam ne bu ñu nee tey la 5 janvier, mu am lu ko empêché ba mu doxi ko, da koy leb ñaan yàlla fekki déwén, ndax 5 janvier daaw ak 5 janvier ren waxtu julli wi benn la. Waaw. Moo tax Sëriñ Fàllu bu Sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na ko yàlla yokk wér, mën a gëstu ba mën a def calendrier ba xam da nga koy bàyyi ci jàkk ji rek fii ba 1939, ci jàkk ji rek lay nekk. Waaw, li heure yi nga gisoon daaw ci février moom ngay gisaat ci février ren, heure yi nga gisoon daaw ci janvier moom ngay gisaat ren. Loolu lu simple la. Waaye fi ne Serigne Lamine Sall, man mii ak ñeneen ñi ngi gëstu heure yi ñuy indi ci jàkk yi ak jumaa yi, heure yi lu tax mu wuuteeg heure yi Ummul Xuraa, lu tax mu wuuteeg heure yi nekk ci internet bi te nekk lu wér. Waaw, lu tax? Laaj bi ba léegi amaguñu tontoom. Maa ngi ci Arisaala, maa ngi ci sarti julli, Maa ngi ci sart bu njëkk bi, mooy xam ne waxtu wi dugg na. Fa man tayaqana aw galaba ala dhannihi duxulul waxti, waaw, ubixat lahu salaa. Koo xam ne am na yaqiin ci ne waxtu wi dugg na, wala boog njort li moo ëpp ci ne waxtu wi dugg na, dagan na kooku mu julli. Moo xam dafa am ñu ko xibaar nekk fiqa, wala noddug aji noddu ga, wala moom ci boppam moo góorgóor wax ne waxtu war naa jot, bi sababin min al asbaabi lati yaxsulu biha al ilm. Mbokk yi, kon julli dañoo war a xam ne waxtu yu dugg na, mooy sart bu njëkk bi. Bu waxtu yu duggagul julli daganut, bu waxtu yu weesoo ku julli dangaa fay. Waaw, moo tax Laxdari yu leeral ko nañ muxtaar ak daruri yi, dellu nañ ca dellu ñun ñëpp. Kon suñ professeur Jibi, sart bu njëkk bi ci julli mooy ñu xam ne waxtu wi dugg na. Sartum ñaareel bi mooy laab. Laab min al xadisil asqar ak laab min al xadisil akbar. Doomu aadama tojle, ñaari tojle lay am: tojle gu ndaw ak tojle gu mag. Tojle gu ndaw jàpp ak tiima koy defar, tojle gu mag sangoo koy defar. Waaw, tojle gu ndaw, alxadisul asqar, tiima koy defar mbaa njàpp koy defar mbaa tiim. Al akbar sangoo koy defar. Waaw, mu ngoog moo di laab nag. Laab nag bokkut ak set. An nazaafa bokkut ak atohaara. Set ak laab du benn. Nit mën naa set te fekk laabut. Ku laab nag set nga. Nit mën naa set fekk laabut. Ku laab nag set nga. Borom baa ngi wax ci alquran di nu jàngal laab gu mag ak laab gu ndaw. Waaw, mu ne yaa llaziina aamanu isaa xumtum ila salaa, ee yéen jullit yi, bu ngeen jógatee jëm ci julli, faxtasilu wujuhakum, sëlmu leen, wa aydiyakum ilal marafiqi, ragg seen loxo ba ca conc ya, wamsahu bi ruusikum, ngeen masaa seen bopp, wa arjulakum, ragg seen tànk, ilal kaabayni. Foofu booba boo jàngee wa arjuli, maas laam gi ci suuf, kon bopp ak tànk ñooy yem àtte, dañ leen di boole masaa. Boo nee wa arjulakum, kon xar kanam ak loxo ñooy bokk àtte ak tànk. Loolu mooy différence bi: ñii di masaa seen bopp, ñii di ko raxas. Xaw ma ñii di ko masaa, ñii di ko ragg seen tànk laa bëgg a wax. Yaa llaziina aamanu isaa xumtum ila salaa, bu ngeen jógee di julli ji, amu leen njàpp, amu leen ngànt, faxsilu wujuhakum, sëlmu leen, wa aydiyakum ilal marafiqi, raxas seen loxo, ragg seen loxo ba ca conc ya, wamsahu bi ruusikum, ngeen masaa seen bopp. Boo nee wa arjulikum, su boobaa tànk ak bopp ñooy yem, ñooy am ànd atte. Boo nee wa arjulakum, tànk ak xarkanam ak loxo ñooy yem atte. Te ci riwaay yi am na ñu jàng wa arjulikum, am ñu jàng wa arjulakum. Loolu mooy différence bi. Bu ñu demee Màkka léeg-léeg da nga gis ñi nga xam ne ñoo jóge Iran, chia yi, ñoom wa arjulikum la ñuy jàng riwaay boobu. Moo tax ñoom seen njàpp dañuy masaa, dañuy rëdd seen loxo ci seen bopp, masaa seen tànk, dem julli ji. Ñuy jàng wa arjulakum, ñoom dañuy raxas tànk bi, dañuy sëlmu, ragg seen loxo, masaa seen bopp, ragg seen ñaari tànk ba ca dojar ya. Loolu moo indi wuute googu rek, professeur Jibi. Wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen yoree janaaba nag sangu leen. Bu ngeen yoree janaaba sangu leen. Jàngoon nañ ci bindi weesu janaba mooy boroom kër bu jaxasoog soxnaam wala soxna su jaxasoog boroom këram.
Waaw, wa in kuntum junuban fattaharu. Góor gu jaxasoog jigéen, jigéen gu jaxasoog góor, fattaharu, sangu leen. Waaw, mu nga kon fattaharu, sangu leen lil xadasil akbar, faxsilu wujuhakum ba mu jeex, min al xadasil asqar. Waaw, ñu topp ko noonu, mooy laab, laab ci xadas gu ndaw, laab ci xadas gu mag, tojle gu ndaw ak tojle gu mag. Tojle gu ndaw njàpp ak tiim moo koy lijjanti, tojle gu mag nag fattaharu, sangoo koy lijjanti. Hadiisu Abdullahi ibnu Umar, Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne laa yaqbalu llahu salaatan bi xayri tahur wala sadaqa min xulul, rawahul jamaa illa al Buxaari. Abdullahi ibnu Abbas nee na Yonent bi nee na Yàlla du nangu julli ku laabut, Yàlla du nangu julli ku laabut. Waaw, sanguwoo, jàppoo, tiimoo di julli noonu, Yàlla du nangu julli googu. Yàlla du nangu julli ku laabul. Moo tax jàng laab am solo, jàng laab am na solo. Dafa am lool bu génnee ci nit, bu tàggaloo ko wut ak moom, bu jullee du baax. Laab am na solo lool. Te mooy su fekkee daa tuur ndox na raxasu, su tuuree dugub na raxasu. Waaw, su tuuree dugub na raxasu. Waaw, su ko defee bu ne allahu akbar, waaw kay, kon am nag laab, bu jullee mënees na koo nangu. Waaye ku laabut Yàlla du nangu sag julli. Bu ñaareel ba, ku sàcc saraxe ca, ku sàcc saraxe ca. Waaw, sàcc saraxe ca. Ku ñu woteeloon budget tey nga jël ca lu lewut ba noppi saraxe ca, loolu sunu borom du ko nangu. Ku amel say emploi 2 weer ak 3 mbaa lu ko ëpp, ba noppi bay maye billet Màkka, sa billet Màkka yooyu nga maye sunu borom du ko nangu. Ah, mukk mukk. Wala sadaqa min xulul. Al xulul mooy ku jël ci alali mbooloo, waaw, yóbbu sa kër. Alal ji nga bokk ak mbooloo mi nga jël ci. Waaw, ndeysaan, xam naa loolu lijjanti bi muy doon ëllëg dana doy waar. Waaye daal képp koo xam ne dañ laa booleeg mbooloo mi dara nga jël ko, boo ca saraxee du nangu. Waaw, moo corruption ñoo yem. Liñ la booleeg nit séddoo ko yàgg moom rek, mbaa nga bàyyee ko ko. Loolu mbokk yi bind la bu am solo. Maa ngi ci arisaala, maa ngi ci sarti julli, maa ngi ci sartub ñaareel bi, te mooy laab ci toj gu mag, laab ci toj gu ndaw. Ñetteel bi ci laab yooyu mooy tahaaratul badan, mooy yaram wi laab, yére yi laab, barab bi muy jullee laab, yépp yépp laab minan najaasa alxissiya. Waaw, yépp laab. Moo tax koo ci xam ne am nga kàttanug laabal yooyu, waaw kay, waaye ku am ci lottu dindi laab ga, loolu fa in ajaza an izalatiha salla maaha wala aadata alay. Ki amul kàttanu dindi sobe si ci boppam day julliwaale sobe sa rek. Waaw, day julliwaale sobe sa te du tax muy baamtu. Mbokk yi, bind bi jeexut, biñ ko dégloo ñaari yoon incha allah indi beneen bind bu bees, ndax liñ doon enregistré daanaka lépp noppi na, te mooy tax léeg-léeg ngeen di koy baamtu ñeenti yoon. Loolu moo ko waral, ndax daa am yu baree bari yoo xam ne dañ koy enregistré denc ko mu jëm ca koor ga, mooy waral léeg-léeg ngeen di dégg rediffusion yu xaw yee takku. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen fi mu fàncal xibaar ba fi mu fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni wax ji ci jaww ji ba wàccil ma xambaakol mën koo dégg, ak suñu sponsor yii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.